Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like vidéo bi, mooy noonu commentaire. Ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, sujet mbirum Adji Sarr. Mu mel ni nag am na lu bees lu si am gannaaw bu ñu dégloo révélation yi nga xam ne Pape Ndiaye daan na koy def. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar. Mel na ni am na ñoo xam ne jamono bii ñu ngi si réew mi te laale si dossier bi, yoon mu ngi seen kaw. Te nag bala ñu koo xam dëgg-dëgg rek, ñu jël seen tànk ne dañ koo teg aéroport ngir génn réew mi. Mu mel ni dossier bi dina leer, ñi si laale ñëpp yoon dana leen teg loxo, te ñu ngi si liggéey liggéey yu ama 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 am solo. Da ngeen ni dañuy déglu kii di Pape Ndiaye ak révélation yi nga xam ne nag daan na koy amal si dossier boobu nga xam ne nag ñu baree bari dañ ne moo war a leeral lépp, ndax li fi xew yëpp moo ko waral.
Ne amoon nañ. 2022, affaire bi répété wu. 2023 nga xam ne ci la ñuy am la vague la plus dévastatrice. Ñu ëpp ñu dee 2023 boobu la ñu faatu. 2024 sax bi nga xam ne ci la nguur googu doon abale sax, am na yeneen yoo xamante ne amoon na fa. Donc loolu moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne moom c'est une vieille doléance boo xamante ne justice fekk si na ci, en tout cas les autorités fekk si nañ ci. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon demandé.
Mënuñu wax ci victimes yi ki fi am yëpp te duñu wax kaaw nervi yi. Ndax nervi yi daanaka ay pick-up nga leen daan gisee ñu wàcc sur le terrain, yore seen ay armes yi, ñii yore ay yat. Arme yooyu fu ñu ko jëlee, détails yooyu nëpp. Donc balaa ñuy wax les commanditaires, d'abord ñi nga xamante ne ñoo nekkoon sur le terrain, ñoom tamit mu mel ni bu fekkee ni am na ñoo xamante ne bokkoon nañ ci nervi te ñu ngi Sénégal présentement, seen fit du toog parce que li ñu
Kenn du ci rëcc. Kenn du ci rëcc. Ñoom ñëpp la ñu cerné fi ñu toll.
Numéro 9 moom xam naa.
Foofu laa ci yemagum, foofu laa ci mën a yemagum pour le moment.
Ah.
Kenn du ci rëcc laa la wax. Toutes les dispositions sont prises pour kenn bañ ci rëcc. Loolu moom xam na mën naa ko teg toutes les dispositions sont déjà prises pour que kenn bañ rëcc.
Kon xel mën na dalal.
Waaw, côté boobu moom nañ dem ba ci kanam rek. Loolu moom xam naa moom moo tax côté boobu moom na gars yi xel am na ci ñoo xam non, pour le moment bàyyi ñu yem foofu.
Non, Pape nag.
Non, bëgguma yàq liggéeyu gars yi, bàyyil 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 rek.
Pape, Pape, gars yi bëgg nañu am cof tuuti rek de.
Mais nañu xam ne gars yi sori nañ ci bu baax. Sori nañ bu baax ci yëf yi. Ma ne la toutes les dispositions ñooy sont prises laa lay wax ni pour benn nervi bañ a rëcc. Li ñamu concerné nag, balaa ñu ci doon jéem a xam ndax nañ dem jéem a jege aéroport bu boobaa la ñuy comprendre lu bare lu ñu yëgul woon. Mais daal xam naa ne moom des dispositions très draconiennes sont prises pour que kenn bañ a rëcc ci ñoom, pour que justice soit faite et que benn entrave bañ a am ci enquête ak procédure judiciaire yi nga xamante ne justice nar na ko liggéey. Waaw, parce que équipe dirigeante bi fi nekk nii di piloter la justice, maanaam seeni enquête dafa sérieuse ba nga xamante ne buñ la jàppee rek am na lu ñu la jàppee. Donc loolu moom vraiment ay points de rupture lu parmi tant d'autres yoo xamante ne mën nañ ko teg ci sax. Maintenant, il reste beaucoup de choses à parfaire nag, parce que rien n'est parfait dans la loolu moom ku la ko wax ci justice bi da lay neex. Lépp bonul à 100 %, mais lépp baaxagul à 100 %. Il y a des efforts yoo xamante ne concentré nañ ko, il reste des choses à faire. Loolu moom c'est une réalité moom. Mais xam naa ne daal vraiment jubbantiku na bu baax a baax a baax, lu bëree bëri soppeeku na, te yaakaar naa ne ci fan yi di ñëw dinañ ci gën a am résultat, dinañ ci gën a am lu leer. Mais daal rey yi moom, ah, dina leer de.
Ah, war na leer de, parce que sénégalais moom.
Non, day leer sax. Te man li ci gën a dal sama xel ci ni ma gisee enquête bi ni muy déroulé, li ci gën a dal sama xel, maanaam lu fi doon am ci yeneen régime yi passé daan na fi am ci nguuru Macky Sall, nga xamante ne simple ki maanaam ki exécuté ordre bi, kooku kes képp la ñuy jàpp. Waaw, ki exécuté ordre bi, kooku képp la ñuy jàpp. Donc xam naa ne moom cette fois-ci du demee noonu moom. Même les commanditaires, bu dee une autorité politique moo joxe woon ndigal, kooku moom responsabilité am dañ koy engagé wu. Loolu moom xam naa ci dara. Ba pare aussi, buñ nee dañuy leeral def enquête ci rey fi amoon, bu kenn jàpp ku jàpp ne ay takk der kese lañ ci nar a incriminé, yaa ngi nax sa bopp de. Ah oui, am na ay civils, il y aura des civils qui seront incriminés, il y aura des autorités politiques qui seront incriminées, et cetera, et cetera, ak yeneen ak yeneen. Moo tax ne soyez pas surpris dans les prochains jours am ñoo xam ne dañuy génn pour setal seen bopp.
Génn ci banc public bi di setal seen.
Oui, parmi lesquels aji ku mel ni Adji Sarr.
Waaw, moom mënuñu wax événement 2021.
Mais dans les prochains jours, elle va faire une sortie pour s'excuser auprès du peuple sénégalais.
Ba pare dénoncer tous les comploteurs et les conspirateurs yi nekkoon le complot Sweet Beauté. Il va le dina ko def dans les prochains jours. Su ko deful rek, y a des tractations nag ñu koy pour ñu koy jéem a dissuader pour mu bañ ko def.
Waaw, loolu info.
Waaye dina ko def de. Buñ ko bàyyi ak sagoom rek, dina ko def de. Dina présenter ses excuses au peuple sénégalais, présenter ses excuses publiques à Ousmane Sonko, dénoncer tous les comploteurs et les conspirateurs yi nga xam ne ñoo laxas woon ci ginnaaw Sweet Beauté. Te bu boobaa yuuxu dina jëpp fuñ ko foogee woon, loxo dina dar gémmiñ, parce que bu boobaa nar na fa tudd ñoo xamante ne yëf yi sax da ngay kii.
Ñun on est impatient.
Buñ ko bàyyi ak sagoom moom, xam naa ne dina ko def. Xaw ma nag ñu bañ ko bàyyi ak sagoom.
Moom fu mu nekk nii sax présentement?
Je te renvoie la question, boo xamee wax
Pape, boo ko xamee duñ ko wax.
Est-ce que duñ ko laaj Omar Gueye?
Omar, wax ñu fan la Adji Sarr nekk, boo ko xamee nga
Wala mu dem defal ñu investigation, recherche.
Waaw.
Xool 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 fu mu nekk.
Yóbbante nañ la, Omar, nga lijjanti ñu fu Adji Sarr nekk. Aji sortie boobu moom, Sénégal yëpp nañ ko xaar, parce que lim ci li nga ko d'après ni nga ko expliqué nii, bis bu ci
Mais rey yu ci bëri, xam nga maa ngi la naan la vague la plus dévastatrice, c'était en 2023.
Waaw.
Mais ñi dee ci 2023, ñi si ëpp ñi ci l'affaire Sonko Mame Mbaye Niang lañ dee, ñi ci l'affaire Sweet Beauté. Donc une fausse accusation a conduit à la mort de combien de Sénégalais?
Sweet Beauté, bien
Donc loolu aussi.
Si loolu waa doy na waar.
Ah. Ah, baax na, baax na, on verra.
Ñoo ngi xaar de.
Xam naa ne ñi ko doon jàppale ci fausse accusation bu après ñëpp mujjee am gàcce, moo tax déggatoo kenn wax ci.
Kenn waxatu si.
Ñoom ñëpp ci am gàcce, daw génn réew mi nag.
Waaw.
Defoon ko lekkukaay lu ne ñu am ko ci.
Waaw, de viol à corrupteur à la jeunesse. Loolu rek déjà.
Waaye ma ne aji daal, buñ ko bàyyi ak sagoom, lii dina ko def. Xaw ma nag ñu bañ ko bàyyi ak sagoom nag, wala ñu jéem a jëf ay pexe pour que mu bañ a def loolu.
Doy na waar de. Ñoo ngi koy xaarandi. Ñun
Ah, en tout cas daal, xam naa ne moom enquête yi moom commencé na feeñal lu bare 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 loo xamante ne dama see sañ ta wax dara, waaye xam naa ne moom enquête yi amoon ci rey Commencé na feeñal yu ak mbir yu yéeme sax, mbir yu yéeme yéeme.
entre guillemets rek.
Waaw.
D'accord.
Jàpp naa ne sax duñ, est-ce que dinañ mën a topp ñëpp sax? Xam naa les principaux commanditaires, les principaux, waa ñi ci gën a fës rek.
Ñooñu moom bu ñu rëcc, Pape.
Ñi ci gën a fës rek.
Ñooñu moom bu ñu rëcc, les commanditaires moom bu ñu
Ah, en tout cas famille victime yi de moom loolu lañ bëgg moom.
Waaw.
Vraiment, parce que am na ci cas yoo xamante ne woo pop.
Waaw.
Am na ci cas yoo xamante ne métti na, doy na waar, doy na waar. Man exemple bi ma ciy jël rek mooy Pape Sidi Mbaye bi nga xamante ne dafa faatu woon Kër Ma fële Auchan bu Kër Massar.
Auchan bu Kër Massar.
Nekkoon un jeune plein d'avenir, tellement talentueux. Fonk ay waajuram, fonk yaayam. Yéene woon lu nekk yaayam, amoon yéene pour def, maanaam pour tekki, pour teral yaayam.
Bien sûr.
Nekk nit ku yaru, nit ku yiw, koo xamante ni témoignage bu rafet la waa quartier bi di def ak moom. Yoonam nekk woon ci manifestation, manifesté wul, sànniwul xeer, deful, yoonam nekkul ci mbir yi. Mu dee dans ces circonstances là.
Man
Xam nga ni waa këram, famille am, balaa ñu am lu ko neex mbir mi.
Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama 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 am solo, analyse yu pertinence yi nga xam ne Pape Ndiaye daan na koy def. Pape Ndiaye nga xam ne wàllum yoon moom ak loo man di wax, xam nga ne moom lu mu maîtriser la, da si def li nga xam ne nag moo di ay jàngat yu ama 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 am solo. Dossier bi nga xam ne mën nañ ne dossier bi bokk na si dossier bi nga xam ne daal Sénégal fi mu toll nii dugal na ko fa. Waaw, ak loo mën di wax rek moom, dossier bi taqe na daal si fi réew mi toll jamono bi. Léegi nag la ñuy wax mooy que ne daal boobee dossier du naax saaye noonu noonu rek. Gars yi liñ ne cell cell, ñu ngi si liggéey. 80 personnes yi nga xam ne faatu nañu, nga xam ne ñu si bari si patriotes yi sénégalais jamono bi, loo wax rek ñu ne mbir moomu warul naax saay. 80 personnes yi ñi leen faat dañ ko war a leeral, dañoo war a xam ñan la. Mbir mi warul mën a naax saaye noonu kese. Ba tax gis nañ fi discours bu mujj bi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko. Li nga xam ne patriote yi doon nañ ko wax mooy juboo ak Sénégal, jàmm am fi. Pour mu am, foog ñu xam ñan ñoo faat suñuy doomi réew, ana lan moo waral ñu faat leen. Loolu lépp lu war a leer la. Tax na nag dossier bi ñi si laale woon ñëpp, boo wattuwul nag jamono bii yat bi dina dal seen kaw, bu ñu sukkandikoo si révélation yi nga xam ne moom Pape Ndiaye daat na koy def. Mooy que ne daal gars yi jamono bi ñu ngi seeni tànk, donte nag waxuñu ko, coow di jibul, mais bala ñoo xam ne ñu ngi seen kaw rek, ñu bëggoon a jël saak wala valise ne dañuy génn réew mi. Boobaa la ñuy xam ne dossier bi laale woon nañ si. Mel na ni daal kon képp koo xam ne sa catu wex taqe na si dossier bi, jamono bi yoon moo ngi sa kaw. Moo nga noonu bu ñu sukkandikoo si révélation yi nga xam ne moom Pape Ndiaye bu Walf daan na koy def, bu nekk nag révélation yu doy waar jamono bi nag, nga xam ne daal kon daal gaa yi ñu doon tudd, ñi si doon dugal seen xaalis, ñi laale si mbir mi ba affaire yi ak si fii jamono bi nag, boo wattul kon tiitaange mën na leen a yoon, ndax xam nañ ne yoon mu ngi seen kaw. Waaw, bu ñu sukkandikoo si révélation yi nga xam ne moom Pape Ndiaye daan na koy amal.